Ko Yàlla fii moom jafe-jafe ci la ñu nekk, di ko muñ, di koy sante Yàlla. Dara indi ko lu dul ñàkk. Waaw, même sama beneen doom gis nga sakkat moo ko sonal ba muy boo du mën a noy. Démb lañu ko yóbbu hôpital, ñu bindal ma ordonnance, ñu ne ay saan la, su buggee sakkat dafay noy. Waaw, mu ngi nii.
Dafa feebar, amoo soxla ko yóbbu.
Bi ma ko yóbbee bind nañ ma ordonnance.
Ana fas bi ma la jëndaloon?
Fas baa ngi nii fii.
Ba léegi amul saret.
Léegi amul saret te sa oo naa la, jotuma la, waaye jafe-jafe boobu Mariama indi nañ ko, ordonnance am jeex na. Jaaxal ma boobu moo ma tax ma on na sama jarabaat mu oowal ma, waaye oo na la ay mun mu ne dangaa jafe fu nga toll.
Mariama yaram bi dellu siwaatu?
Non, dellu siwaatu, waaye ordonnance yi jeex na. Ki ko yor foofu sama soxna bi mu amee doom la ko indi fan yi dem na, fekk ordonnance yi macha dara dara desut.
Li ma bëgg a xam mooy ñu ngi jëm ci feetu tabaski, noo koy waajee ak njaboot gi ak dundin beeg ñàkk gi?
Moom lay wax ni ku amul dara, amul liggéey, mu am malade ñu indil ko ko, am beneen malade boo xam ne xaw ma ban façon, ñu ne ay saan, amoo ordonnance am, looy xalaat ay tabaski?
Kañ?
Xaar nit ñi suñu reyee ñu jox la ay ndawal, waaw.
Kañ nga gëj a tabaski jënd xar indil ko sa njaboot?
Bi mu ko jëjee ba léegi man jënduma.
Bi mu ko gëjee ak léegi ci ñaata at la toll?
La ay at la, ay at yi ay soo ko calculé 4 ans yu mel noonu.
4 ans jëndoo xaru tabaski. Jouru tabaski noo koy dundee ak sa njaboot, gis buntu kër yëpp ñu yeew fa xar, sa doom yi di génn di gis seeni moroom ñu yeewal leen xar, ñoom seen papa amul lu mu leen jox ñu lekk ba leen di xottil ba leen di utal xar, nan lañ koy dundee ci bis boobu?
Njaboot yooyu sax ñoo ma sonal, papa diw am na xar, papa diw am na xar, loolu moom ci laa nekk. Wala papa jëndal ma lii, man lii laa bëgg, lii laa bëgg, te doo ko am.
Tabaski 2025 du ci bokk.
Jërëjëf.
Soobee Yàlla, xaar ma tuuti sama gars yi.
اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Ak sa sang Jaañ, ñu ngi bég bu baax a baax di wax ni dooley jën ndox la, wax dëgg Yàlla. Te ñun comme ni ñu koy waxee ci jamono bu nekk rek, ñi ñu ñor mooy ñi nga xamante ni mooy néew ju doole yi. Jamono bi ñu bari ñu ngi seen kaw lal yi, waaye ñun moom ñu ngi ci terrain bi rek, yor suñu xar bu 120 000, yor suñu soble ak pomme de terre, waaye boole ci 10 000 di ko yóbbul jaami Yàlla yoo xamante ni tey ki ñu jëm nii, wax dëgg Yàlla, fa mu dëkk amul bunt, amul palanteer, amul lal, amul dara. Mu nekk ku tumuranke, nekk ku tumuranke. Wallaay foofu lañ jëm muy Kabatoki ngir yóbbul ko ci teraanga Yàlla yi nga xamante ni suñu boroom teg na ko ci sunu loxo ngir ñu defal ko ko fi. Fas yéene jël teraanga Yàlla ji nga xamante ni Yàlla tàggat na ay jaam ñu nu nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru, ñu doyloo suñu jëmm ju xeebu ji teg ko ci suñu loxo. Moo tax duñu tàyyi, duñu bàyyi, wax dëgg Yàlla dañuy dem ba jeex. Wax dëgg Yàlla dimbali néew ju doole yi jaral nañu lu ne. Maa ko wax, fu jaamub Yàlla nekk soxla ndimbal, man Pape Niang social rusuma ko faa fekk utal ko ndimbal. Tey di ngeen dund surprise bu yéeme, surprise bu doy waar. Dëgg Yàlla sama gars yi tamit maa ngi leen di jaajëfal, ñoom Pambay sonn nañ trop, dañuy waaw gis nga ko, mais nag force à vous, kontaan nañ bu baax a baax ñu ànd ak yéen. Kër gi ñu jëm Mamadou Fati la tudd. Ay jamono ci ginnaaw Indi woon na doomam ngir jaaxle, amul woon sax paas bu ko indee. Maa ko yónnee woon paas mu ñëw, ma defal ko intervention vidéo, ñu faj doomam. Instant bii nii dëgg Yàlla nañ dem daal, buñ demee di ngeen gis. Léegi ñu àgg Kabatoki, ñu ngi toll Sibassor. Ak sax jaajëf Sang Diagne.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا.
Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla suñu borom bi mu ñu tegee ci yoonu jàmm, ñu jógee fële ca diwaanu Mbuur ñëw fii ci diwaanu Kabatoki. Ki sabab sunu teewaay di Mamadou Fati. Mamadou Fati ci ñàkk gu metti la nekk, tumuranke, jaaxle. Wax dëgg Yàlla di góor gu jàmbaare, waaye bu la Yàlla tegee nattu, mu am doomam joo xam ni dafa feebaroon, mu indiloon ma ko Mbuur, paas ba sax maa ko ko yónnee ngir lan moom Mamadou Fati mu bëgg a rawale doomam jooju di Mariama Fati. Waa fondation Mouhamadou Rasoul Lay Dieng jël ko en charge, di ñu ci jàppale bu baax a baax. Waaye ba léegi Mamadou Fati gën a nekk ci ay tolof tolof ak i jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla ni ma liggéey rek laa bëgg. Ma ne ko ndax fii nga xamante ni fi nga dëkk, ku fi amoon fas ak sareet ndax di nga mën a liggéey? Mu ni dana mën a liggéey. Ma jaayante ànd ak bonne volonté yi jëndal ko fas buy jar 600 000. Diggante boobaak léegi nag xamuma ndax am na charrette ci diggante ba mu déet, waaye daal dañu koy fëgg. Waxtu wi guddi na lool. Jaañ, ban heure jot? Waxtu wi guddi na, 2h44 du matin moo jot. Ñu dem fëgg ko, xool tabaski gi nan la koy dundee. Ñu fëgg ko, dinañ ko jéggulu nag ci dérangement bi, waaye ndeysaan ñu ngi sant bonne volonté yi nga xam te ni ñooy accompagner Pape Niang social, waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan, waan taxaw ñu wéri di Cincinnati Ohio. Wax dëgg fa Yàlla sama mag soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina. Ñu àgg ci biir sëñ Pape. Guddi na lool, guddi na. Sang Jaañ, kaay tijjel ma bunt bi. Ndeysaan, tijjel ma, xëccal ma ko. Salaamaaleykum. Koŋ-koŋ. Salaamaaleykum. Sëñ Mamadou. Ñu ngi lay siyaare. Baay Pape, yegg sil, xoolal, taxawal. Gis nga Mamadou Fati, kër gi nga xamante ni fi la dëkk, amul buntu. Gis nga ko ndeysaan. Moo tax maa ngi sàkku ci jaamukatu Yàlla yi, bonne volonté yi, ñu gën a accompagner Pape Niang social, xam ne lii ñuy def dañ koy def ak xol bu rafet, dañ koy def di ko jaamoo Yàlla. Waxtu wi sunuy moroom wala li ëpp ci jaami Yàlla yi ñu ngi ci seen kaw lal yi tëdd, waaye ñun ñu ni déedéet, duñu nelaw lu dul ni ñi nga xamante ni jot nañ jaar ci ñoom te xam ni ñi ngi nekk ci ay situation yu metti, ñu bett leen ak surprise. Mamadou Fati, kaay kaay, ñu ngi lay siyaar ndeysaan. Dëkkin bi metti na. Waaleykum salaam, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bi.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi jégalu ci dérangement bi ma la dérangé.
Liggéey ci liggéey bi la bokk.
Ndeysaan.
Yàlla fay la ko.
Ndax mën nga ma wax dundin bi fii ci kër gi? Kër gi amul buntu, amul palanteer. Nan ngeen di dundee fii ci kër gi ak njaboot gi?
Xanaa sante ko Yàlla. Fii moom jafe-jafe ci la ñu nekk, di ko muñ, di ko sante Yàlla. Dara indi ko lu dul ñàkk. Waaw, même sama beneen doom gis nga sakkat moo ko sonal ba muy ba du mën a noy. Démb lañu ko yóbbu hôpital, ñu bindal ma ordonnance, ñu ne ay saan la. Su bëggee sakkat dafay noy. Waaw, mu ngi nii.
Dafa feebar, amoo soxla ko yóbbu.
Bi ma ko yóbbee bind nañ ma ordonnance.
Ana fas bi ma la jëndaloon?
Fas baa ngi nii fii.
Ba léegi amul saret.
Léegi amul saret. Te sax oo naa la, jotuma la, waaye jafe-jafe boobu Mariama indi nañ ko. Ordonnance am jeex na. Jaaxal ma boobu moo ma tax ma on na sama jarabaat mu oowal ma, waaye oo na la ay mun mu ne dangaa jafe fi nga toll.
Mariama yaram bi dellu siwaatul.
Non, dellu saat, waaye ordonnance yi jeex na. Ki ko yor foofu sama soxna bi mu amee doom la ko indi fan yi dem na fekk ordonnance yi marché dara dara desut.
Li ma bëgg a xam mooy ñu ngi jëm ci feetu tabaski, noo koy waajee ak njaboot gi ak dundin beeg ñàkk gi?
Moom lay wax ni ku amul dara, amul liggéey, mu am malade ñu indil ko ko. Am beneen malade boo xam ne xaw ma ban façon ñu ne ay saan amoo ordonnance am looy xalaat ay tabaski.
Kañ
Xaar nit ñi suñu reyee ñu jox la ay ndawal, waaw.
Kañ nga gëj a tabaski jënd xar indil ko sa njaboot?
Fii su ma fàttali ko dama waxoon naa ne benn am na fi benn politicien, kooku jamono boobu da doon joxe ay xar, joxe ay ndugg ñu si am. Léegi kooku jëj na ko def. Bi mu ko jëjee ba léegi man jënduma.
Bi mu ko gëjee ak léegi ci ñaata at la toll?
La ay at la, ay at yi ay soo ko calculé 4 ans yu mel noonu.
4 ans jëndoo xaru tabaski. Jouru tabaski noo koy dundee ak sa njaboot, gis buntu kër yëpp ñu yeew fa xar, sa doom yi di génn di gis seeni moroom ñu yeewal leen xar, ñoom seen papa amul lu mu leen jox ñu lekk ba leen di xottil ba leen di utal xar, nan lañ koy dundee ci bis boobu?
Njaboot yooyu sax ñoo ma sonal. Papa diw am na xar, papa diw am na xar. Loolu moom ci laa nekk. Wala papa jëndal ma lii, man lii laa bëgg, lii laa bëgg, te doo ko am.
Tabaski 2025 du ci bokk.
Jërëjëf.
Soobee Yàlla, xaar ma tuuti, sama gars yi nañ dem, xaar ma tuuti ma ñëw. Ndeysaan, ñëwal, ñëwal, ñëwal Mamadou Fati bul tijjee ma bëgg suñu tijjee maalu oto bi nga wax alhamdulilahi rabbil alamin. Lii ñu la bette xewalu Yàlla rekk la. Lan nga jàpp ni moom la war a doon?
Loo koy moom xewalu Yàlla, xewal Yàlla, Yàlla mooy joxe lu mu lay jox, yow jox ko ki ko war a jox mu indil la ko.
Lan nga jàpp ni moo nekk ci maal?
Ah, dëgg dëgg neex na Yàlla, xam naa ne xewal Yàlla la, waaye xamaguma lu mu doon.
Soo xamee lu mu doon di nga kontaan yaak sa njaboot. Aca Cheikh Moussaïn, Baye Pape Mbaye ñoo fas yéene ànd ak yéen ci mbégte gi. Wax dëgg fa Yàlla, ndeysaan, xar mi yaay borom.
Jërëjëf, kontaan na te li nga wax mooy dëgg, sant Yàlla, waaw, waaye nag.
Ndeysaan, Sang Jaañ, ñu wàcceel ko xar mi nga xamante ni ren day bokk ci ñi nga xamante ni dañuy maye ndawal, waaye du bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen di may ndawal. Tabaski bu jotee, baay bu nekk bu yeewalul njabootam xar, wax dëgg Yàlla metti gënu koo metti. Xar maa ngi noonu, wax dëgg fa Yàlla, na wàcc Sang Jaañ. Ndeysaan, xam naa nag xar mi tëraay bi moo yàgg, tëraay bi moo yàgg.
هو الرزاق ذو القوة المتين. الله الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره. اللهم يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف، الطف بنا يا لطيف، يا عليم يا قدير.
اللهم لك الحمد حمدا دائما عند كل طرفة عين ونفس نفس وتنفس نفس. اللهم لك.
Jëlal sa xar nga ñëw ci biir nga sante ko Yàlla. Macha Allah, guddi na lool. Ayca ayca, soble bi na ñëw sang Jaañ. Ndeysaan ndeysaan, képp ku teralub jaam, yal na la Yàlla suñu borom teral ngën gi teraanga. Képp ku teralub jaam, yal na la Yàlla sama borom teral ngën gi teraanga, teraanga àdduna ba nga yëg ko, ak teraanga àllaaxira ba nga yëg ko. Wallaay ndeysaan.
وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك.
Sant Yàlla suñu borom bu baax. Mbaa xol yaa ngi féex? Xam nañ ni xol yaa ngi féex. Ah Mamadou, tey bi nga tëyee xar mi, lan nga yëg?
Gannaaw bi ma sante Yàlla, sante ko ci jaamam bi fi mu ko jaarale, def na defal nga ma lu bari. Bi ma tawaatee sa kanam ne dama am malade bi ma munta faj, li nga ma defal mënuma ko wax, waaye Yàlla muy fay mooy lay fay. Lii soo ko defaloon pour kaay leen gis ma, kon ci télé ngay gën a wala ñëw kii nii nii nii, waaye ci jàppale bi moo tax kontaan na.
Ñu daal di yëkkati comme da nga am jafe-jafe ci wàllu ordonnance su xale yi, tegal la ci 10,000 ngir nga tabaski ak jàmm, yow ak sa njaboot, nga jënd ordonnance yi ak boole ko di ko xeeb. Mamadou, mi ngi noonu, ñu santal Yàlla bu baax.
Sant naa ko.
Ren di nga tabaski.
Macha Allah, Yàlla ne Yàlla bàyyi fii ci kaw suuf di dimbale nit ñi.
Yàlla nañu Yàlla bàyyi ci kaw suuf ñuy dimbale nit ñi. Bëgg nañ ngeen jàppale Mamadou Faty mu am charrette te Yàlla rekk tax. Loolu ñu ngi koy sàkku. Kaay leen ngeen xool fas bi nga xamante ni moom laa ko jëndal. Ngeen ñëw xool ko. Pap, ñëwal nga xool ko. Du màtte ah. Ok, ndeysaan baay Pap, fas bi moom laa ko jëndal, te fas bi bi ma ko jëndee léegi yàgg na, waaye téye fas bi fii rek xëyul dem. Te xam ngeen ni dund fas dafa metti. Wax dëgg fa Yàlla, charrette nee na bu amee 200 000 francs dana mën a am charrette. Kon ñoo ngi sàkku ci jaamukatu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Fas bi nga xamante ni jëndal nañ ko ki nga xamante ni mooy Mamadou Faty, rien que rek pour mu mën a accompagner njabootam, di ci liggéey, di joxe dépense, waaye di ci liggéey. Bu doomam amee jafe-jafe mu taxawu ko, may nit ki jën, jàngal ko nu ñuy nappe moo ko gën. Bonne volonté yi, aw ma seen fay. Doyloo gi ngeen doyloo sama jëmm ji, li ngeen di suturaal ci ay njaboot, li ngeen di taxawu ci ay njaboot. Maa ngi ñaan Yàlla balaa tabaski gi, ana kan mooy jaayante ak Yàlla 200 000 francs wala 100 000 francs mbaa 50 000 mbaa 25 000 ba 10 000, 1000 francs wala 500 ngir mu jëm ci charrette bi nga xamante ni mooy charrette ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Faty. Xool leen fi mu dëkk, ndeysaan, dëkkin bi metti na. Xool leen fi mu dëkk. Ah, lii bu nawet bi ñëwee nu muy dundee? Man loolu lay xalaat. Fii Kaolack la, ndox mi, suuf si daf am xorom, miir yëpp yàqu nañ. Fas bi fas bu baax la. Wallaay ndeysaan, kay leen ngeen jàppale Mamadou Faty ngir mu am charrette, ngir mën a eggale yéeneem ci njabootam. Liggéeykat la, waaye gis ngeen boo ñàkkee rek ñàkk nga, te boo ñàkkee daañ la traité de tous les noms ci ñi nga xamante ni xamuñu lan mooy àdduna. Pape Niang social ànd ak yéen ci tabaski social, ndimbal ak yërmande. Sang Jaañ, lan ngay wax bonne volonté yi ci ñu jàppale ki nga xamante ni mooy waajur ki nga xam ni mooy Mamadou Faty? Ndeysaan, bis bi dafa rafet nag, sant Yàlla la ko tudde. Ndeysaan, ah sama waa ji.
Aja, looy wax bonne volonté yi pour ñu jàpp ci sa sareet? Daa mel ni bëggul sareet bi de.
Comme ni ngeen ko déggee Pape Niang social waxee ko noonu rek la ñuy delloowaat di ko waxee. Mooy gis ngeen kër goo xamante ni tey buntu sax amu fi. Gis ngeen miir yoo xamante ni tey su ngeen ko bëmaxee sax day daanu. Gis ngeen ay poto yoo xamante ni fer kese la, amatul sax ciment ak suuf bu ko jàpp, te njaboot moo fa nekk di fa yeewoo. Wax na ko ci ay biiri kàddoom, maa ngi ko dégg mu ne ñoo ngi jëm ci nawet, te xam ngeen ni Sénégal di tawee, rawatine ci kër goo xamante ni boobu maxee miir bi mu daanu. Baye Pape Niang social def na lu am solo, mooy jaayanteeg Yàlla ba fàggul ko fas boo xamante ni moom dafa jàppoon ne ci ak dundam mënu koo am, ba bi ko Baye Pape Niang social joxe dafa tuddee fas bi sant Yàlla, ndax nekkoon ci ay tolof tolof, waaye mu sant Yàlla ba pare tuddee fas bi sant Yàlla. Kon yow mi bonne volonté bi, yow mi nga xam yaa ngi topp Pape Niang social, yow mi nga xamante ni bëgg ngaa jël sa alal def ko fi Yàlla gërëm, maa ngi lay woo ñu jàppale sunu baay bii ci njëgu sareet boo xamante ni dana mën a takk fasam di man di daw ak a ñëw. Waxuma sareet kese, waaye sareet ak lépp loo xam luy ànd ak sareet la, mooy rang garde yi, mooy lépp loo xamante ni rek matérielu fas la, soxla na ko moom sant Yàlla mi ba mën a yor kër gii. Kon yow mi bonne volonté bi, yow ngay góor wala ngay jigéen, ngay mag mbaa ngay ndaw, fii ci biir réew mi mbaa bitim réew, foo mënti nekk, Pape Niang social nee na kaay jox ma sa alal ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Fii ñu nekk ci waxtu wi ñu toll, ñoo ngi toll ci 3 heures 2 minutes fi mu toll nii. Pape Niang social def ndimbal ak yërmande, dawale oto Mbuur, daw ay kilomètres yu bari ngir fekk famille bii nga xamante ni gëj nañoo tabaski lu war a bat 4 at yoo xam nitu Yàlla yi ñoo leen di may ci ndawal googu ñu toj. Pape Niang social ne du seetaan mukk tey ki nga xamante ni mooy Mamadou Fati ren muy am loolu, mu boole ko ci ñi muy dimbali ci tabaski bi te Yàlla rek tax. Kon yow mi ngay seetaan, yow miy seetaan Pape Niang social, yow mi nga xam yaay soppeem, yow mi nga xamante ni lépp lu mu def neex na la, te lépp lu muy def mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, waaye kay barkeel sa alal la Pape Niang woote, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Kon ñëw leen ñu dimbale ko ba mu am sareet bu baax, mën a liggéey, mën a yor ak njabootam, ba su amatee ordonnance dootu woo Pape Niang social téléphone, waaye day yëkkati ci li nga xam moom la fas bi di liggéey daal di koy jox ak njabootam. Kon loolu la Pape Niang woote na ñëpp def. Xeebuñu 10 dërëm, xeebuñu 20, xeebuñu dërëm, xeebuñu dara. Nañ leen ko sot sama gars yi, 200 000 bariwul, nañ leen ko sot, nañ fexe ba mu am ci avant tabaski, na am sareet boo xamante ni dana mën a dem di daw ay kursu ndax mu am lu mu suturloo ginnaaw tabaski. Jaageen jëf.
Ah, loo yor nii?
Xar.
Kontaan xar bi yaa ko moom de. Kon ren di ngeen tabaski. Ah, mbaa kontaan naka yaram bi léegi tane nga?
Waaw.
Tane nga bu baax. Sigil xool gars yi dina xàmmee nañ la. Sigil sigil nga xool gee. Ah Mariama. Léegi xar bi kan nga koy may?
Sama papa.
Sa papa nga koy may. Macha Allah, mi ngi noonu, nee na xar bi papaam la koy may. Mbégte baa ngi noonu, képp ku bégal jaamub Yàlla, yàlla na la Yàlla bégal, sa xol di sedd. Wax dëgg Yàlla dara mënu ko yëngal ba koy tàngal. Pape Niang social ànd ak yéen ci tabaski social ak bonne volonté yi, néew ju doole yi daañ ci yëg seen bopp ba léegi des na. Daañu dem Touba, wax dëgg Yàlla, daañu dem Dakar ci ay surprise yoo xamante ni bett jaamub Yàlla ak xéewal. Képp ku bett jaamub Yàlla xéewal, yal na la Yàlla bett xéewal gu dul jeex, wér, sutura, teraanga àdduna ak alaaxira. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na leen ko Yàlla defal. Maa ngi gërëm papa Abdoulaye Mbaye ci cadrage bi, di gërëm sang Cheikh Moussa Diagne. Wax dëgg Yàlla jamono bi ñëpp a ngi tëdd seen biir néeg yi, waaye ñun rek ñu nekk ci terrain bi di daw. Li ñuy daw xam nañ ko, yal nañ ci Yàlla may ndam. Jërë ngeen jëf.